Taximaan yi.
Waaw, taximaan yi, waaw.
Waaw, dañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Waxtu wi, waaw.
Ñoom amuñu seen fay quoi. Waaw, di nuyu aussi suñu mbokk yi nekk ci bus yi di ñu déglu.
Tout à fait, ñoom ñëpp.
Di nuyu aussi ñi nekk ci marché yi, ci kër yi.
Kër yi, waaw.
Wax dëgg Yàlla, rendez-vous bi nekk dafa nekk rendez-vous boo xam ne léegi ñu bari ñu ngi koy xaar.
Ñu ngi koy xaar, waaw.
Waaw, moo tax boo paree fu nekk la leen di wooyee téléphone. Di saako sax ne heure bu doon seen saako ñu yaatal ko.
Waaw, ñu yaatal ko.
Bu yaatoo tamit dootul neex.
Dootul neex, waaw. Capsule yi am na solo.
Capsule bi rek moo ci dàq quoi.
Am na solo lool waay.
Nee naa ko bu yàggee, bu yaatoo du neex.
Du neex, waaw.
Dañ koy yemale ci ay 5 rek.
Tout à fait.
Après su ko defee ñu bàyyi programme bi continuer.
Mangook. Continuer. Tey bëggoon naa ñu dugg ci marché bi. Aji Ndeye Kouna Dieye xëy na dugg ca marché Castor, xam le ne njëg ya foo ko natt ci seeraay weesu na ko, moo xam léjum yeeg li nga xamante ne mooy yaboy gi.
Yaboy, benn yaboy 400 francs.
Waay.
Wala benn yaboy 600 francs.
600, waay.
Il faut nga nekk Sénégal pour mën koy dund.
Yéeme na.
Il faut que nga yeewoo Sénégal pour mën a dund lii.
Waay.
Chaque jour dama doon posé wu la question: mais Sénégal, lan moo tax tey dund bi yokku?
Waay.
Su ko defee gars yi di la teg si loxo, si nekk sa loxo neen ay guerre ba ci Ukraine.
Ukraine wala corona.
Naan tolluwaay jamono ji.
Corona bi ñu jógee ak yeneen.
Mais bu fekkente ne tolluwaay jamono ji la, ni mu war a méttee ci ñun noonu la war a méttee kon ci waa Mali, méttee ko ci waa Guinée, méttee ko ci ñeneen.
Ak waa Gambie.
Mais man dama am xarit boo xam dafa nekk Mali. Mu lire ci benn journal, gis gars yi wax ne actuellement ni yabooy benn bi ñu ngi ko jaay 400 francs.
Waay.
Wax prix lijum yi, dafa jaaxle. Ci la ma envoyé message ne ma: Seydina, man dama jaaxal mooy que yéen may dundal leen. Mu ne man benn yabooy 100 francs laa ko jëndee.
Waay.
Nee na kaani, saamu kaani 100 francs, te Sénégal tey jii boo deful 100 francs doo am benn doomu kaani. Nee na kànje fu mu toll nii boo joxee 100 francs saam lañ lay jox.
Waaw.
Moo te moom nee na li ko si jaaxal mooy surtout jën bi.
Jën bi, waaw.
Parce que nee na dafa dem marché di jëndal soxnaam ay jën, ñu jaay ko benn jënu 1500 francs. Nee na jaay jën bi nga xam moom la ñuy jëndee 1500 francs, këram gi nekk fii ci Sénégal moom la ñuy jëndee 7000 wala 8000 francs CFA. Te li ko gën a jaaxal moom nee na Mali amul géej.
Waaw, Mali amul géej, kon lu bari fii lay bawoo, Mauritanie ak Guinée ak
Nee na Mali tey jii bu ñu amee jën, dañ koy sant yi gërëm ko Mauritanie.
Mauritanie.
Ak Maroc.
Maroc, waay.
Mais moom li ko si jaaxal mooy que naka la Sénégal amee jën, amee géej, alors que Mali di ko gën a yomb jën.
Waay waay, yéeme na.
Da ko yéem, da ko moom.
Non, yéeme na, yéeme
Gis nga boo la déglu audio bi, da nga yéemu ci Yàlla.
Non, yéeme na, yéeme na.
Mu ne ma man loolu dafa posé problème. Et puis li gën a garaaw mooy que fu mu toll nii Mali amatuñu sax pouvoir bu fa ne, gouvernement bu fa ne, ay militaires ñoom ñoo ko gérer. Kon Mali dafa nekk ci crise, te Mali lu mu nekk ci crise, nekk ci crise, Mali moom moo gën a yomb dund Sénégal ko fii.
Askan waa ngay dund dund gu
Nee na tey jii boo jëlee butéelu gaz Mali,
Waaw.
moo gën a yomb 3000 yoon ni ñu ko jëndee fii ci Sénégal.
Te gaz boobu fii lay jóge.
Nee na carburant bi ñuy jël tey di ko dugg suñu oto, carburant boobu moom moo gën a yomb Mali ko fii ci Sénégal, te carburant boobu fii lay transité dem Mali.
Waaw. Fii lay jógee. Buteelu gaz yooyu le ci lobbu Maam Jaar ak feneen ak feneen lay jógee.
Dem foofu.
Dem foofu dugg Gàmbi te presque Waaw, fa la gën a yombee.
Te fa la gën a yombee. Lii nag question li léegi nag bu mu waxee ba si ak ma ne kon ñun ñii, état bee fi nekk dañuy jéem a lëre, dañuy teg xel comme quoi que ne ay coronavirus, ay guerre ba ca Ukraine, loolu ay tappale la.
Tafantalo.
Kon ñun sénégalais actuellement nii li ñuy dund jamono ji kenn teguñu ko lu may nguur gi fi ne.
Waaw, politique sociale bee des.
Ñun sénégalais yi, njëgu dund gu jéggi dayo gi ñuy dund tey ji kenn teguñu ko ku dul nguur gi fi ne.
Way.
Mais Abdoulaye, naka la nit mën a comprendre tey ji Sénégal ay at ci ginnaaw boo mosaan dem tefesu caaro yi?
Waaw, daawoon na naat.
Gis nga mbool yi, ma mool yi boo leen jàppalee xëcc seen gaal yi, boo génnee siwo yabooy lañ la daan may.
Waaw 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 waaw.
Te li amoon caaro yi moom moo amoon Yoof, moo amoon Soumbédioune, moo amoon Kayaar, moo amoon Ndar, Am Joal, am fépp.
Am Joal. Way.
Mais tey ji demal ci tefesu caaro bi, di nga daw fii ba suba yi doo gis benn gën benn gaal bu teer.
Way.
Mais luy ndeyu tey ji ñun Sénégal balaa ñoo am jën rek Maroc jox ñu jën wala Mauritanie jox ñu jën, mais loolu du gàcce ci nguur gi fi ne.
Waaw, fu mu toll nii.
Dama ne nguur gi fi ne bu fekkoon dañ doon ruus kon bés ni ki tey dañuy démissionner. Non, c'est vrai, parce que dañoo tële.
Li leen waroon ci askan wi.
Parce que Mauritanie dañoo am seen géej.
ngir ñu dund dund
Maroc am seen géej.
Am seen géej.
Yow, ay at ci ginnaaw dëkk yooyu la da nga leen doon jox jën ñoom. Sénégal da doon am jën ba doyal di ko jox yenn réew yi.
Sénégal moomatuñu géej.
Mais dem nañ ba fu mu toll nii ñun mëntuñoo am jën ñun.
Moomatuñu géej gi.
Léegi dem nañ ba finalement sax ñun suñu nappkat léegi démissionné nañ ci géej gi, nekk ay transporteur di jël xale di leen yóbbu ci géej gi ñuy dem di deewi.
Waaw, ña ngay Nicaragua ak Espagne, waaw.
Kon état bi fi nekk dañoo démissionné. État nag bu démissionné, wane nga yow mënatoo, li la war mooy nga démissionné, tekk say ndombal tànk, bàyyi ñeneen ñu ñëw ñu mën ñu def.
Maam de.
Kon man gëm naa ne situation bi ñuy dund jamono ji, mais kenn teguñu ko comme état bu Sénégal, parce que bu fekkente ne Mali mu bi nga xam ne ni ñoom duñu produire dara.
Mali mi Mali mi jege lool.
Mali dafay consommer.
Seet.
Lépp lu fiy jaar port bu Dakar gii lay jaare dem ca Mali.
Moo xam pétrole ak gaz.
Mali gën ñoo yombale ay produits, mais kon ñun suñu Sénégal gi, ñun suñu autorité anañu ana yërmande gi ñuy wax? Kon ñu amatuñu sax raison d'exister ñoom, état bi fi ne, parce que état bu ñu ko fi taxawalee pour population bi la.
Yërëm askan wi, fexe ba njëg yi mën a Jàppandi, waaw, ci anam yu mucc ayib nag.
Fexe population bi bu ñu feebaree faju. Bu ñu lekkee tey jii, Ablaye, kër gu ndaw nga yore yow. Yow kër gu ndaw nga yore, mais pour nga dépenser kër rek, boo deful 10 000 francs doo ko def. Doo ko am.
Non, day jafe, day jafe.
Maa ngi nekk xalaat nag borom kër ga, borom kër yi ne, borom kër yu mag yi.
Mag yi, waaw, te marché neexatul.
Lii la kenn du ci wax.
Way.
Lii daal Sénégal daal mooy dëkk boo xam ne léegi maintenant yow mi nekk Assemblée nationale yëgoo dund gu cher.
Warta mun a nee na.
Yëgoo njëgu courant bu cher. Yow mi nekk au Conseil des collectivités territoriales yëgoo dund bu cher, yëgoo njëgu courant bu cher.
Mbir yee féete boobu.
Yow mi nekk Conseil économique, social, environnemental, la même chose. Ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi di liggéey ak ñoom, ñoom yëguñ njëgu dund gi. Kon njëgu dund gi ñu ñoo ko yëg ñun.
Kon ñaari Sénégal am.
Ñaari Sénégal am léegi.
Man ko waaw.
Kon bu ñu gëmloo ci ay coronavirus, bu ñu gëmloo ay guerre ba ci Ukraine, parce que guerre Ukraine ak coronavirus, Mali dañ koy dund. Mali dañ koy dund. Kon volonté bi nga xam ne autorités yi am nañ ko ba fexe ba seen population actuellement ñoom yëguñu jafe-jafe dund bi, lan moo tax état bu Sénégal amuñu ko?
Waay.
Lu may jël suñu dëkk bi si teg lépp ay subvention. Subvention yi fi nekk yëpp teggi nañ ko. Lépp loo xam ne alal la wala jëm ci askan wi, ñu jël ko daal di koy akimoo.
Gis nga pétrolier yaa ngi ñaxtu.
Yaakaar nga ne ab président de la République boo xam ne askan moo tax a jóg, di nga dem di laaj ñu lay jox ay fonds noir bu 8 milliards? Yow, ab réew bu mel ni Sénégal, di nga gis ay ministres yoo xam ne ay véhicules 8 la ñuy dawele, ay V8.
V8.
Ci dëkk boo xam dëkk bu pauvre la. Mais yaakaar nga ne nguur gu bëgg liggéey askan ñu lay comporté yow? Des fois da ngay jékki-jékki di am ministre français ñëw Sénégal, gis ministre sénégalais bi gaare oto boo xam ne nii moom xalaatu ko dawul France. Et pourtant yow boo bëggee ndimbal da nga dem ci France bu France bi jàppale la. Yow ngay dawal oto boo xam ne nii ministre français bi sax du ko dawal, nga bëgg kooku jàppale la.
Munta.
Ablaye, nañu wax dëgg quand même.
Munta ne.
Suñu nguur yi fi nekk dañuy fee nekk du nguuru.
Nguuru.
De t'assure, c'est Afrique ñi fi nekk guur ñëwuñu pour liggéeyal askan wi, dañ fay nekk pour nguur, dañuy nguuru.
Xanaa looloo tax ñu ne boo ne nguur neexut danga cee.
Dañ cee bokkul. Dañuy nguuru, Ablaye.
Jërëjëf Seydina.
Ablaye, laaj leen, xamuñu luy courant di jar.
Allahu akbar.
Xamuñu luy ndox di jar. Ñoom ñëpp actuellement seen doom ak jàng à l'extérieur. Moo tax tey université defuñu ko muy dara. Tey ji ku ci feebar yaa ngi dem France pour faju ji, wala nga dem Maroc pour faju ji.
Nañu yërëm askan wi.
Njëgu gaz seen yoon nekku ci. Am na ñoo xam ne sax courant mooy dawal seeni gaz. Lépp état bay fay. Ci jamono ji jëlee ñun baax doole, ñun ñu ngi pâtir.
Waaw, di dundu jafe-jafe ak coono.
Kon buñ ñu gëmloo ci sénégalais yi, nañ ubbi seen nopp yi dégluñu. Ñii buñ ñu gëmloo ci ne tolluwaay jamono ji la.
Waaw waaw waaw.
Buñ ñu gëmloo ne ay coronavirus la, bu ñu gëmloo ne ay guerre ba ci Ukraine la.
Bari lu pétrole bee yokkook yeneen ak yeneen.
Buñ ñu gëmloo ay béton du pétrole yu yokk, lii seen tappale la ñoom. Parce que bu fekkente ne njëg yi yokk na, ñoom sentiruñu ko ñoom, parce que ñoom jënduñu ko. Ñoom lépp sur le plat lañ koy defal. Kon bugguma comprendre Mali gën a yombal ay produits que Sénégal.
Ma ko jërëjëf Seydina.
Kon li dafay wane ne état bi fi nekk dañoo échec. Kon lu ñu war a def mooy tekki seen ndombal tànk dem. Te nag gis nga, nguur dafay am àpp. Nguur dafay am àpp.
Waaw, loo gis
Bu la dénkee nguur nga yore si ñaari mandat, la nga mënoon mënatoo ci def dara. Tële nga fa nga mën a yem.
Joxel, waaw.
Ablaye, gis nga nguur bu la si joxee ñaari mandat fa nga mën a yem. Fu mu toll nii président Macky Sall même boo ko joxaatoon nguur gi tamit du fi def lu ñuy yëm, parce que mënatul, fa la yem mën a yem.
Waaw, maam de nee na ko mënul Yow.
Non, fii la mën a yem instant bi nii. Léegi liy logique moom mooy que dafa war a def transition, jël nguur jox ko keneen. Kooku aussi ñëw def lu mu mën. Loolu mooy tax ab dëkk développé.
Waaw, te
Mais bu ñu jaay ay continuité amaluñ solo, parce que boo ñu jaay continuité day fekk yow la ñuy jaay mu nekk loo xam lu gën la si ñun. Mais continuité bi ñuy jaay ñun Sénégal yi ñun ki suñu bopp, xanaa da ngeen ñu bëgg a dogali kon.
Yéeme na.
Continuité. Mais continuité bu amee ci condition yi xam fu ñu jëm de.
Yëf yi tar na te koom-koom gi demeetu ni.
Ablaye, Ablaye, Continuité.
Waaw.
Ci Situation bi ñu dund nii, xanaa dañuy dee de.
Yéeme na, waaw, xam naa ñu ngi sukuraat.
Continuité yaboy 400 francs.
400 benn kaan.
Yaboy saako parfumé.
Benn kaane 100 francs.
Continuité ci saaku lan, saaku parfumé.
Waaw.
Boo xam ne actuellement tey jii boo deful 25 000 francs doo ko am ci continuité.
Waaw, kanja gi 1600.
Kanja actuellement ni kilo 1600 francs.
Waaw.
Lii mooy continuité. Man de bu fekkente ne lii mooy continuité, kon ñu dee nañu.
Yéeme na de, xam naa ne réew mi mënuñu koo ban.
Bu fekkente daal li la ñuy bàkku naan continuité la.
Waaw.
Ah, continuité bi wax dëgg Yàlla mooy kii, kon dañuy dem bu leen waxee suñu Buñ continuer xam fu ñu jëm ñun.
Xëy na. Waaw, looloo tax nag gaa yu bari ñu ngi prôné rupture. Xëy na soppeeku am ci doxalin geek yeneen ak yeneen.
Moom dee nañu moom. Ah, wax dëgg Yàlla Ablaye.
Jërëjëf Seydina Omar.
Borom kër yëpp actuellement sa ngéem nañu.
Waaw.
Da nga gis xale bu ndaw, xoolal Adama Ndiaye mii rek. Xale bu ndaw la moom, fi mu toll nii bu jaaw la.
Aha, waaw, teel na.
Te yorul kër sax.
Teel na de, waaw.
Ndax situation bu muy dund ak li ne si boppam.
Mais benn góor keroog def ma ne est-ce que xam ngeen ne borom kër yu bari ñib seetuñu ak sarica.
Fu sëriñ foo koy amee?
Nee na bu njëkk nga daan gis borom kër gi buy ñëw mbuus ma fees del. Nee na loolu amatul léegi. Te yéeme na, yéeme na waaye.
Moo tax may sàkk ci xale gu jigéen ñi nañu gër nañu yërëm borom kër yi.
Waaw, soxna yi.
Gis nga ku jur sa doom, jur sa njaboot, boo amul lu la gën ñoo fiy gën.
Axa kañ, axa kañ.
Dañuy lekk ba suur, naan ba màndi, sol yére bu rafet.
Axa kañ, waaw.
Di dugg ci oto yu rafet. Mais mëntuñ ko ñoom borom kër yi.
Ngoog.
Moo tax bu ñu teg borom kër yi stress, bu ñu la teg lu ñu mënul. Parce que dëkk bi jamono ji moom metti.
Way.
Dëkk bi jamono ji dafa tar. Borom kër bu ne sa yéene ak sa bëgg-bëgg moo nekk sa njaboot mel lu la neex.
Kañ,
Mais tey ji actuellement ni état bu Sénégal joxuñu case bu war a tax ñun borom kër yi ñu mën a épanouir.
Tout à fait, way. Jërëjëf Seydina, ñu ngi lay jaajëfal borom kër gi ñaxtu tey ñaxtoo noo nga yow.
Continué bii de.
Xam naa ne moom.
Subhaana bi continué.
Xam naa wute na ak ligne continue.
Jërëjëf. Dañu daan continuer kon dee nañu.
Jërëjëf Seydina.
Continué yabooy 400 francs, 600 francs. Ah waay.
Xam naa ne sa ceebu jën tey dina taq suuf. Ñu ngi lay jaajëfal.
Kilo suukar 700 et quelque ñu naan continuité.
Yéeme na Seydina Omar. Ceetatut acca li ci marché bi yëpp li su ko defee yow dama lay xàllal ligne continue rek nga dem ca rédaction ba. Ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba, jaamu séeréer bi dugg na ca marché ba tey, waaye nag xamal askan wi ne marché neexul ci jamono ji ndax loo jege mu cher lool, waxaale gi tar ci biir marché yi. Sas na nag nguur gi ngir mu gën a taxaw askan wi, jege leen, yërëm leen, te itamit njëg yi mun a jàppandi ci marché yi, ndax ci jamono ji borom kër yu bari loof nañu, yéene gaa ngi fi waaye comme gi ñëwaatu fi. Di jaajëfal ñëpp ci kóolute beek àndu beek Walfadjri, baatu askan wi yemook nag 8 waxtu dem ba weesu lu tollook 41 minute ca ngir ca kër Ndiaye Samb jàpp Kell Gueye ma nga ca diwaanu Louga. Jaajëfal Adama Ndiaye bu nes gisee douceur matinale.